Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Dal su fekkee du tax ñu leen di daw wala ñu leen di ayibal. Su ko defee mu ne nag li ma wax war na mag mu nekk mu xam ko, mokkal ko, ràññee ko, takk ko. Moo xam góor la wala jigéen la wala ab jaam la wala gor wala jullit wala ab yéefar wala jinne wala nit. Mu ne itam amul benn sikk sàkka képp kuy def li Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala waral ci moom te koy sellal, kenn amul sikk sàkk ci ne mucc na ci sawara te dana tàbbi àjjana ci ngëneelul Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala akuk yërmandeem akub digam. Waaye ku dul def noonu yi nag, topp yu araam yi rek te tey ko ngir weddi rek, nee na alku na te dana tàbbi sawara ci maandu Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala akuk meram akuk tëkkoom. Mu ne yéen samay nit, kon ragal leen Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala te koy topp, dee leen def li muy digle tey moytu li muy tere. Dee leen def li muy digle tey moytu li muy tere. Lépp lu muy digle na leen cee gis, waaye lépp lu muy tere itam bu mu leen cee gis. Dee leen jàngal itam seeni doom ak seeni soxna ak képp ko aju ci yéen, bu ngeen bëggee ëllëg yomal xiyaam seenu lay ak seen layoo ak ñoom jub. Waaye bu ngeen ko deful, dees na leen ko laaj ëllëg yomal xiyaam. Dee leen sax itam ci ak tuub, ndax ngeen am tawféexul jaamu Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala. Ndax gaafug bàkkaar yi day waral ak ñàkk, di tee di la tee jaamu Yàlla, di la téye ba doo mën a jaamu Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala ni nga xamee ne noonu la waree, di la téye itam ba doo mën a liggéey na mu waree, moom bàkkaar yu bari. Kon bu leen sax ci bàkkaar mukk, tey day ñuulal xol bi, di ko wowal ba du mën a am ak sell ak neexitu jaamu Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala. Te loolu mën naa waral ak weddi akuk texe di wal iyaas billah. Mu teg ci itam ne maa ngi leen di digal ngeen di xeex ak ñeenti noon yi: àdduna, bakkan, bànneex, seytaane. Ma ne maa ngi leen digal ngeen di xeex ak ñeenti bakkan yi, te mooy àdduna, bakkan, bànneex, seytaane. Kon mu ne maa ngi leen di digal ngeen di xeex ak ñeenti noon yi: àdduna, bakkan, bànneex, seytaane. Mu ne àdduna da ngeen koy dëddu génnee ci seen xol, da ngeen koy dëddu génnee ci seen xol, ndax àdduna ak àllaaxira ñi ngi mel ne ñaari wujju, loo gën a jëm ci kii di gën a merloo kee, wala ñu mel ne sax penku ak sowu, loo gën a jëm ci kii di gën a sori kële. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ku bëgg àdduna faawu mu lor ëllëgam, waaye ku bëgg ëllëgam itam faawu mu lor addinaam. Kon àddina ak àllaaxira boole leen du yomb. Kon xoolal la nga xam ne mooy des nga gënal ko te bàyyi liy jeex te mooy àdduna. Ndax bu fekkente da nga bëgg àdduna lool ba mu ëpp, daanaka da ngay fàtte sa àllaaxira. Waaye ku bëgg àllaaxiraam dëgg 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 dëgg, faaw mu fàtte àddinaam. Moo tax mu ne kon dee leen gënal lay des ci liy jeex. Sëriñ Tuubaa mas naa bokk aw mas naa jox Sëriñ Rijaal Sekk aw dàll, ne ko bokk ko. Mu bokk dàll wi, mu yëkkatiwaat beneen dàll bi ne ko yóotu ko, te dàll bii nga bokk bu mu wadd, même loxo bi. Sëriñ Rijaal Sekk xam ne xel loolu mënta ne. Sëriñ Tuubaa ne ko noonu laa demee ak àdduna, noonu laa demee ak àdduna. Naka noonu itam kon dee leen moytu nit ñi tey sàmm seen diine, ndax kat kuy jaxasoog nit ñi danañ la soxlaal ba doo jaamu sunu boroom subhaanahu wa taala na mu waree. Kuy soxlawoo nit ñi di jaxasoo ñoom saa su nekk, Nee na danañ la soxlaal ba doo jaamu Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala nañu war na mu waree. Kon mbooleem xeeti gaaraam palaas yi ak mbooleem jataay yi nga xam ne itam ngëneelu Yàlla néew fa, yërmande Yàlla néew fa, dee leen ko mooy te mooy jataayu texee di yi rek, jataay yoo xam ne jëw lañ fay def wala sax ay carte wala xeeti fa yooyu, na ngeen koy moytandiku. Mu teg ci itam ne yéen samay nit, dee leen toog tey noppi, jàpp li ngeen xam te bàyyi lu ngeen xamul, bu ngeen bëggee mucc ca bis boobee nga xam ne doom du fa jariñ, alal du fa jariñ. Mu ngi junj yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man atallaha bi qalbin salim. Nee na kon dee leen toog tey noppi. Kon toog ak noppi bokk na ci li ñu sëriñ bi digal ñun taalibe yi. Waaye nee na itam ñu jàpp li nga xam ne moom lañ xam te bàyyi lu ñu xamul. Mu ne dee leen taqoog mbir ma nga xam ne ñu néew ñoo koy def te bàyyi li nga xam ne li ëpp ci nit ñi ñoo koy def. Buñ xoolee mboolem xeeti caaxaan yi, mboolem xeeti fa yi, mooy ëpp doole, mooy ëpp ay nit ci barab yi nga xam ne Yàlla rek lañ fa nekkee. Waaye ci jëf yi itam boo xoolee jëfi caaxaan yi ak jëfi neen yi, moom la nit ñi ëpp lu ñuy def ci jëf yi nga xam ne mooy jëf yu baax yi. Moo tax mu ne dee leen taqoog mbir ma nga xam ne ñu néew ñoo koy def, waaye te bàyyi li nga xam ne li ëpp ci nit ñi ñoo koy def. Sufyaan Asawri yu radiyallahu taala anhu nee na jamono ji mooy jamonoy noppi ak toog ak doyloo li nga am cib dund ba faatu. Jamono ji mooy jamonoy noppi ak toog ak doyloo li nga am cib dund ba faatu. Ba tey am na ku ñuy wax Daawuda at-Taiyu rahimahullahu taala anhu nee na wooral ci àdduna te def àllaaxira muy sa ndogu. Wooral ci àdduna te def àllaaxira muy sa ndogu. Tey daw nit ñi ni ngay dawee gaynde. Tey daw nit ñi ni ngay dawee gaynde. Li sëñ Bay Jaxate waxoon bi muy wax ci pour ñu daw nit ñi, mu ne waaye bu ko dawewu xel, ndax koo dawewu xel mu sànni law yat. Maanaam nit ñi bu ñu waxee daw leen, waxuñu nga gis ni rek ne wëqit daw, déedéet. Maanaam bu ñu waxee daw leen, da ngay moytu gaaram palaas yi ak di leen moytu ñu dugal la ci lu Yàlla gërëmul. Loolu rek mooy daw nit ñi. Waaye waxuñu nga gis ni rek ne wëqit daw. Moo tax suñ Bay Jaxate ne ku ko def ñu sànni, mu sànni law yat. Aka mën a jàngale. Kon mi ngi noonu. Su ko defee seytaane itam dee leen ko moytu tey xareek moom seen kem kàttan, ndax kat am noon la boo xam ne du maroo mukk.